Asalaamaaleykum chers compatriotes, nii maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wàccee seen wàccuwaay, di indi nag benn nouvelle bu xaw a tiis, bu tiis sax laay wax. Notre sœur Sophie Badiane, ñu gën ko xamee ci Paulette, soldat bu Sonko, moo nekk nii. Ñëpp, ñun ñëpp xam nañ ne Italie la nekk, fa lay demeurer, fa lay liggéey. Xam nga, dafa ñëwoon Sénégal vacances, elle a passé des vacances ici 15 jours bien 10 jours comme ça. Da doon ñibbi tey, mu yegg aéroport, foofu lañ ko téewee. Excusez-moi, dama amoon appel. Waa DIC ñoo ko jàpp nag, parce que depuis lors ñu ngi dugg di jénn pour xam exactement ban police moo ko jàpp foofu ci aéroport ak interdiction de sortie du territoire bi ñu ko def. Mais au final lañ mujjee xam ne DIC ñoo ko jàpp. Jusqu'à présent nag xamaguñu ndax réellement mu ngi foofu wala mu ngi aéroport ba léegi. Lii daal moo fi xew. Ñuy ñaan Yàlla tamit ak lu ci mënti am rek, nañ ko bàyyi mu dem ñibbi, parce que non seulement elle ne vit pas au Sénégal, voilà, réew mi fii la tollu daal. Yàlla baax na.
Xool kan laa mën a woo, dama jaxasoo sax.
Ay yow, pourtant démb rek la may message di ma tàggu. Démb, démb la. Waaw, démb la. Ah, samay wax jeex na fi mu toll nii man.
A publié du contenu. Tu as interagi avec ce créateur récemment.
Xanaa da ngeen seeni wax daa jeex comme man.
Adama, lii kat kenn xam lan nga war a wax. Man moom damaa jombi man.
Mais yaram be simmeeku di.
Nouvelle laay xaar.
Man ko luñ ko war a téewe, est-ce que jaawale wuñ ko nag? Munaa tee ngaa woote waat ci numéro téléphone bi la woo. Est-ce que tamit amul ku la woo di la naxloo rek bala ngaa kii information bi ba mu wóor? Ah, man de damaa tiit sax man, wallaay damaa tiit. Xam nga tiit, tiit laa def, tiit. Lu xew, lu xew? Dañu Poulet lañu jàpp. Xam nga Poulet bi ñu jàppee làmmiñu daaru ak Boy Dakar, yéen a ngi ko doon gis foofu. Boo demee paasam, am na vidéo yu mu ànd ak la guerrière mii ak kii mii ak Kabada. Chaque jour ngeen ko doon gis ci internet bi muy live. Italie la nekk, yaakaar naa daa ñibbisi woon bay dem ne aéroport lañ ko arrêté. Poulet, dama tiit man fi mu toll nii man. Lii baax na, waxuñu ci de waaye.
Waa léegi Adama, yéen noo leen di def? Adama, man ne damaa découragé sax man, barki alxuraanu
Man xamoo kenn, man xamoo man.
Ay waay, sama doom oh.
man xamoo Xamoo kenn aéroport xamoo
Mais moom kayitu Italie la yore de, kayitu mais moom kayitu Italie la yor de, nationalité la yor de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adama Diop, maa lay ziar. Maa ngi Fallou, maa ngi leen di ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Njaay ma yàqu na nag.
Mais yow, man Paolo, sànq laa gis statut mu dugal benn statut ci WhatsApp bi.
Moo tax nee naa mun naa na vérifier information bi.
Non, man gis naa benn statut bu mu statut nii, ma koy laaj sax bu xam day tàggatoo, parce que dafa ma nekk comme si que kuy quitter Sénégal quoi.
Waaw, tey la ñibbi, tey jii la waroon a ñibbi.
Waaw.
Man li ma ci jaaxal
Mun naa mi ko woo léegi, nee na woo na ko léegi.
Non, xaaral ma woo ko, xaaral ma woo ko.
Nee na woo na ko, nanguñu sax mu wax ak moom.
Xaaral ma woo ko.
Léegi dama lijjanti loolu yow.
Waaw, li ma jaaxal mooy damaa bëgg Bi muy ñëw Bi muy ñëw, lu tax arrêté wuñ ko, ñu bàyyi ba muy ñibbi ñu di ko arrêté?
Njaay xasida xool ba xam. Envoyé ko message.
Bu doon dafay amoon, dafa amoon plainte.
Non, Mënuñu ko arrêté moom, wax dëgg Yàlla.
Ba mu wàccee aéroport dañ ko waroon a arrêté.
Mënuñu ko arrêté moom fi mu nekk nii parce que day ñibbi. Kayitu Italie la yor Donc dañ ko war a bàyyi mu dem.
Day ñibbi di. Day ñibbi de bu doon ba muy ñëw.
Ba pare Kayitu Italie la yor. Mais qu'est-ce qu'elle a fait? Elle a rien fait de mal. Musu fi def lu metti.
Non, est-ce que nekkul dañ ko xàmme rek ci réseaux sociaux yi ñu téewagum ko noonu rek pour.
Non, réseaux sociaux yi moom du saaga, moom du saaga, du wax dara.
Kooku day saaga.
Day dénoncer rek.
Musuma gis kuy saaga.
Te maa ngi koy woo nii, maa ngi koy jëm woo nii.
Kooku du saaga de, kooku tubaab la, italien sax lay laay fee. Lu bëri lu muy live Italie lay, italien lay làkk. Di dimbale sénégalais yi nekk foofu bu ñu amee problème.
Sama yaram sax daa summeeku.
Non, kooku.
Téléphone am mi ngi sonné de mais jëlul.
Waaw, sonné rek, Sonné rek, sonné rek.
Sama yaram moo summeeku.
Mun naa nee na jot na, yow sonné rek ñu xool.
Non, mi ngi nii di sonné wala.
Waaw, ma ne bul arrêté, xëy na mu jàpp wala dara dinañ ko kii, ndax bu fekkoon fay na ko nga mën a tiit, mais bul arrêté, woo ko. Yaa xasida, vocal ko, vocal ko, xool ba xam ne dina ko liir. Ay waay, yàlla na am jàmm.
Ba xam mi ngi ko nekk.
En tout cas.
Ñu ngi tiit naa sax nag léegi nag.
Image bi daal la mujjee statut Adama Diop.
Ma xool.
Léegi Ndiaye Xasida, lan nga gis mu estati lan? Bi mu yeggee bi muy départ.
Image bi la mujjee statut. Image bi, mais dafa mel ne.
Bi aéroport la wala?
Non, bi ci yoon bi la quoi, xam naa gis nga. Embouteillage bi Voilà, donc du coup.
Bi muy dem aéroport, waaw.
Ban heure la? Xoola heure bi, xoola heure bi.
20h45 ans. 20h45 day nekk foofu 19h45 je pense, bu dee benn heure lañ leen rawee, bu dee ñaari heure nag 18h45 la.
Ah, fii 19h45 jotagul. 19h mooy ban heure sax?
Kon 18h la, 18h45.
Maman yorul téléphone am de. Munaa nee ne ba muy wax ak moom àggaliwul sax, àggaliwul la muy wax ak moom sax, dañoo nangu téléphone bi.
Mi ngi nii mi ngi nii xoolal. Statut bi la njëkk a dugal, bi mu dugalee bi après ci la def bi.
Voilà. Dañoo nangu téléphone bi.
Gisoo.
Moo tax boo nekkee ci yoon bul estati, bul def oh.
Bi la njëkk a dugal, gis ngeen.
Cat dafa gaaw. Ay waay, cat gaaw na.
Man maa ngi koy jéem a woo, mais non, duñ ko def dara, dañ koy bàyyi mu ñibbi. Pawlet moom wax dëgg yàlla ñoom duñ sañ ñu ko def dara. Mën nañ ko mën nañ ko.
Ah, kii sàccu fenn ñu téye ko ngeen naan di ko oyofal nii. Bu leen ko oyofal de, yuuxu leen de, lii bu kenn du ko oyofal. Sàccu deful dara lan lañ koy téye aéroport ay dinañ ko.
Non, dañ koy dañ koy bàyyi. Dañ koy bàyyi de.
Moo gën te.
Xaaral ma jéem a tantuwaat woo ko ba xam.
Appel normal nga ko
Woote waatal ay waay, man de sama yaram bi sax dee na fi mu ne. Woo ko appel normal. Bu ko woo WhatsApp.
Xaaral, man yore naa.
Soo amee crédit.
Waaye man numéro waaw, man am naa numéro am démb rek.
Yaa xam ne tapel appel normal nga woo ko, mais est-ce que bu yoree numéro France dina dem? Ay waay, wuyul waay, maa ngi nii ci jàmm, ñu am jàmm, ay waay.
Déet, mun naa kan moo ko wax loolu? Pawlet moo ko wax ko wala nu mu demee?
Yow mun naa kenn dañ ko wax mu woo ko direct di muy wax ak moom, ñu nangu téléphone bi. Mun naa kay du waxantu. Bu fekkoon nag da ko dégg danaan dama kaa dégg rek, waaye dafa ñëw nee na woo na ko. Mun naa sañ na taxaw fii ne woo na ko, woo na ko, ñu nangu téléphone muy xaritam.
Mais déet, la moo tax la moo tax ñu arrêté ko? Man kay lu ma sam problème.
Ah, loolu kay laa bëgg nga woowaat dik laaj leen ko. Man nag bu dee dañuy arrêté, man xam ne man teemaa jaar ci suuf si, comme yoon wi dañ koo interdit, naa jaar ci suuf si dem ba Gàmbi.
Non, Pawlet moom waruñu ko mën a arrêté wax dëgg yàlla.
Adama Diop découragé na sax.
Lu xew Adama Diop? Kan lañ jàpp?
Paulette.
Ah.
Paulette.
Kuy Paulette?
Paulette man.
Sofia, Sofia.
Sofia moom ñuy wax.
Yéen a nekkoon ca kii ba cyber mu nga fa woon.
Tam nekk Italie rek.
Waaw.
Lan la def?
Nga ma sax lan la?
Deful dara de, aéroport lañ ko arrêté lañ wax.
Da doon dem di ñibbi wala day ñëw?
Pour man waa cyber a ñëw sax.
Ñibbi.
Cyber criminel.
Waaw.
Nee da doon ñibbi de, mu nee ñu arrêté ko ci aéroport bi, loolu lañ wax.
Comment ça? Lu nekkoon ci saagam wala qu'est-ce qui se passe?
Ah, ñun kay xamuñu luñ ko arrêté.
Ah, kii de nee na dañ ne ko dañ laa interdit de sortie la wax. Nee na ko dañ laa interdit de sortie, mun naa moo ko expliqué.
Interdit de sortie.
Kooku du politicien, du dañu koy interdit de sortie.
Ah, loolu la wax de, mun naa moo ko wax léegi.
Non, loolu mënul nekk, waaye lu tax ñu koy interdit de sortie?
Loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk, na dem gëstuwaat information bi. Loolu mënul nekk, du autorité yorul ndombal tànk wanaa dee njaay signalé wu ko ci aéroport, du nervi, du dara.
Wax dëgg Yàlla. Te kenn saagawul, moom musut saaga ak yooyu.
Eh, bu doon dañ ko fee signalé woon bu ba muy wàcc, bu ba muy wàcc kon dañ koy jàpp, duñ ko bàyyi ba muy ñibbi. Loolu mooy sama
Kon duñ ko bàyyi, kon yaa quelque chose.
Kon xam naa kii dalay tooñ rek.
Man de ci téléphone bi may woote sax wóorut.
Ah yow, mun naa du tooñee loolu de, tey léegi la du nekk ci yoon bi di dem.
Xaaral ma woo Muna, xaaral.
Voilà, wool Muna, ok jaara wool Muna moo gën a wóor. Muna du café yooyu, du café yooyu.
Salaamaaleykum waa groupe bi.
Maaleykum salaam.
Eh Muna, est-ce que juumul? Loolu amul de.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ko ku wax loolu?
Alhamdulilah. Yow mi wax loolu leeral ñu Ubbi jarul.
Ki joxe ku wax loolu. Eh, bul tëj sa micro yow it.
Bul tëj sa micro.
Non, bu fekkoon li mun a wax du dëgg, kon moom du jël du ñàkk a jël téléphone.
Waa, déglu ko, déglu ko, loo wax sëñ bi?
Man damay faral di suivre information yi, ñi nga xam ne dañuy faral di dugal information yi, dugg naa fa mais gisuma fa dara. Waaw, bu doon information la, bu doon du leer la, dinañ ko dugal.
Moo foofu rek nga ko wékk.
Non, yooyu man mii gisuma ko ci
Yow kii dangaa xam ndax ñooñu jot na ceem di lii di léegi kii yéeg fi, man pour man sax danga faa nekk wala nga xam ko wala mu woo la téléphone.
Pawlet fan la saaga nga naan dafa saaga? Yow yaa mën a wax lu dul dëgg. Pawlet fan la saaga xëy? Déet, man dernier ST mi ngi nii, man kay mi ngi nii.
Pawlette mënuñ koo jàpp parce que interdiction de sortie du territoire kooku politique lañ ko mën def, homme d'état lañ ko mën def. Mais ci koo xam ne yow doo homme d'état, doo politicien, doo dara, ñu ne interdiction de sortie du territoire, loolu mënul nekk.
Mais lii dafa doy waar, interdit de sortie du territoire Pawlet, yow xanaa moom ministre la wala ma yow man jàmm ma yow.
Bu fekkoon dafa def dara ci ba muy ñëw lañ koy jàpp.
Ah, man de loolu laa gëm.
Bu fekkoon dafa def dara bi ñuy ñëw lañ koy jàpp ci aéroport.
Ma ne ST yi mujjee ST Adama Diop mi ngi nii, bii 11h08 la, bii ci suba la, bii nii 20h45 la ci yoon bi la ST lii def Sénégal, def genre sticker boo xam ne dafa jaaxle, xaw ma nag lu xew. En tout cas yoon bii de bari na embouteillage moom, yoon bii ma gis.
Mais Ousmane Sonko nag war naa waxaat ak gars yi bu baax de, wax dëgg fa Yàlla affaire dafa ëpp quoi.
Yal na jàmm rek xew, jàmm muy umpe, yal na jàmm xew.
Yow Pastef yow Pastef ku ne non, ma ne maanaam waxuma foofu de, maanaam léegi boo xoolee ñun Pastefiens yi, ku ci wax rek gars yi dóor la ci biir, yaa ngi dégg. Te ñi nga xam ne léegi ñu ngi parti opposition, ñoom moom lu leen neex la ñuy wax, du mujj fenn. Moo tax ma ne loolu premier ministre dajee waroon jëlaat ay ndogal yu mat sëkk, waaw, ay mesures yu am solo, waaw, parce que dafa ëpp trop, parce que ñoom pièges yi ñuy teg dañuy si daan à chaque fois, à chaque fois dañuy gagné ci piège.
Téléphone am de Téléphone am de mi ngi sonné, nit sax mën na ko yoole nag, nit sax mën na ko yoole ne kii da doon nangam wala nangam, ñu sosal ko kii ko, loolu yëpp mën na ci am.
Man de wëri leen information bi ba so.
Mën naa am ñu eenaloon ko aussi nag, boo xoolee gars yi moom dañoo doy waar leen, mën naa am sax ñu eenal ko gars yi rek.
Si.
Mais nañ dundee yaakaar rek peut-être.
Man de Pawlet Pawlet wax dëgg Yàlla mosuma ko woo ci téléphone am te jëlul, ay diir mi ngi sonné ay yoon yoon di jëlul.
mu doon Peut-être mu occupé rek, man yaakaaruma nekk wala mu doon fake news rek. Xam nga gars yi léegi dañuy joxe information alors
Déet, bu dee mun a Pawlet moo ko woo wax ko kay dëgg la, mën nañu nangu sax téléphone bi nag.
Man kay suñu mbokk benn lañu arrêté.
Kii am ay yitte, kii am ay yitte jëndoon biyam, ne leen leer na nag bu ñu ko xañee biyam boobu noonu, Bis buy dellu Bis buy demaat nañ ko jëndal billet ñoom seen bopp, ndax billet bi bu xasee ba perte ko moom c'est fini.
Aéroport ba lañ ko arrêté. Sax maa bëgg Fallou, allo.
Ça c'est du n'importe quoi.
Fallou Njaa Xasida.
Waaw.
Maa ngi coupé live bi, jéem a xooli information moo gën ñu toog fi mënuñu am information.
Non.
Man ma am kii ma xool ko ma woo ba xam.
Bul coupé, bu ci amee lu leer kay Adama Diouf di nga ko xam fii léegi. Jarul coupé.
Non, dafa kiiwul, yaram bi moo sawarul, mu ngi koy comprendre.
Waaw, man fi mu mënatuma. Man dafa néewal doole.
Coupé
Waaw, baax na.
Man moom lu ma ci xam naa la woo incha Allah.
Waaw, baax na.
Ok.
Merci beaucoup, kontaan naa ci yéen ñëpp, yéen ñu fi nekkoon ñëpp. Ma bëgg Fallou ñëpp, kontaan naa ci yéen.
Jërëjëf.